Directeur général de la Sénélec, di ko xamal ne ko Sénélec dafa mel ni benn nag, ndax man pël laa, exemple bi ci sama cosaan laa koy jël, mooy nag boo xamante ni bu fekkee dañuy gubali nag bi, ñun ñoo ci ëpp say, bu fekkee dañuy wëgg nag yi, ñun ñoo ci ëpp li ñuy jukki ci ndox. Waa léegi ñu empêché ñu même toucher la fermière, beurre, l'argent de beurre, lépp lee lépp ñu dal koy muucu ba mu jeex, jàpp prestataire def ko comme canette ak pipette, boo muucoo ba mu jeex rek nga pincé sànni, mel ni ñun bokkuñu ci réew mi. Pape Mademba Bitèye loolu la taxawee, te nag wi kenn gënuñu cee yay, ndax milliards yi nga xamante ni moom ngeen di tudd di wax ne am ngeen ko bénéfice bi gën a néew mooy 17 milliards, bi gën a ngand bii ñuy waajal ni nañ mooy 40 milliards. Bu fekkente ne 10 milliards la, xam leen ne juróom-ñeent yi ñi koy liggéey mooy xale yii nii, mooy prestataires yi nii. Ñu gis ne nag Pape Mademba Bitèye li muy def passé na sabotage, ndax ñun dara duñu ump nag ci biir Senelec. Xanaa dafa am loo xamante ni mën nañ koo wax wala wax ko jotagul, mooy Kaolack gële, ndax dañuy jël Sénégal région yi, di jël sud di ko dóor ci nord, di jël nord di ko dóor ci Siin, di jël Siin di ko dóor ci Saalum. Ñun loolu xam nañ ko, moo tax ñun il faut ñu def attention. Moo tax te bu ñuy cité dañuy tudd muus, dañ koy woowee muus, mooy Kaolack. Bu ñu tuddee Kaolack, su ko defee waa Kaolack dal di frustré wu, dal di wax ne kii dafa ñu tudd directement. Ah kay, ki ko jëf jëf ji ni mu demee rek noonu la ñuy tudd. Mooy Kaolack mi ngi recruter, te nee na recrutement bi 2021 jeex na, ndax promesse bi mu ñu joxoon ñun mooy dina jël ci ñun 10, mooy li nga xamante ni mooy firndeel 2022 dina jël ci ñun en masse. Yàlla na ma Yàlla musal ci kilifa gu kàddoom di woroog ak ay jëfam. Ba pare gis nañ benn matricule bu 78 boo xamante tout récemment la ko embauché, ñi ci des nee na ñi ngi préparé pour def visite. Léegi ñun nag dunu ay tapet, dunu ay ragal, dunu ñu ñàkk fayda, dunu ñu ñàkk jom, te kenn gënuñu ci réew mi. Te réew mi bu ñu ko doon séddoo sunu wàll day génn. Ñun nag dunu ñooñu nga Sénégal yoo xam ne dañuy jaay sunu bakkan, jamais au plus grand jamais. Sunu bakkan duñ ko jaay pour lii, parce que ñoom mel nañu bakkan dañ koy jënd comme kuy jënd ferraille, parce que saa bu manifestation amee nga gis ay bal yu génn rey nit, après dara du mujj fenn lu dul ñu taxañ la dugal ci biir suuf. Ñun jaayuñu suñu bakkan yi. Xam nga lan la lii nii, dañoo mérité moom ko dëkk ci dëkk bi comme ni ngeen dëkk ci dëkk bi. Te nag dinañ passer à la vitesse supérieure, dinañ taxaw nekk ay perturbateur bu ñu mënul jot lii ngeen ñuy jox, te dañ ko mérité te suñu yëf la.